Kashiful Elbaas an faydati xatmi Abil Abbas à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde.
With you. اللهم صل على
Beneen bi mooy ci Ashura, ci Tamxarit, ci la balaa bi bàyyee Ayuba alayhi salaam. Ayuba ci bisu Tamxarit ci la waxee: "Rabbi inni masina durra wa anta arhamar rahimin." Yàlla, man de lor gi dal na ma. Xam nga, waxul wéral ma, waxul Yàlla faj ma de. Loolu moo tax ñu ne ñaan dafa am teggin. Yow Yàlla, may ma nangam. Yow Yàlla, su fekkee nangam ma nangam rek, may ma, defal ma nangam. Kenn du ñaanee noonu. Yusuf dafa wax ne, Yunus kii, Ayuba dafa wax Yàlla ne ko: "Anni masana dur, anni masaniya durra." Dëgg-dëgg lor gi dal na ma, waaye wa anta arhamar rahimin, yow yaa yërëm ku la neex. Lii la wax rek. Fastajabnaa lahu la ci Yàlla teg. Fastajabnaa lahu, ma nangul ko. Ma tax aaya boobu aaya bu baax la. Lépp lu la lor wala feebar, boo koy wax li gën a bëri rek, nga teg sa loxo bi fi nga feebar, anni masi rabbi anni massaniya durra wa anta arhamar rahimin, te da ngay gis ne lu dafay disparaître, dafay dem, parce que lu topp ci aaya bi fastajabnaa lahu, dara doxut diggante arhamar rahimin ak fastajabnaa lahu. Moo tax ñu ne kon ismul azam itam arhamar rahimin la, parce que ismul azam mooy lan? Loo wax Yàlla ci saa si mu def ko. Te Ayuba ci arhamar rahimin la ñaane Yàlla, ci saa si rek Yàlla na fastajabnaa lahu, ñu nangul ko. Ñu ne kon ismul azam arhamar rahimin ci la bokk, mooy yaa rahmaanu yaa rahim. Moo tax ñu wax ismul azam. Beneen bi mooy Seydina Yaqub. Yaqub biñ ñëwee ne ko Yusuf, till yi lekk nañ ko, dafa jooy, dafa jooy ba bëti silmaxa gumba, doon gisatul. Ci bisu Tamxarit ci la gisee. Ci bisu Tamxarit ci lañ ko indil chemise u Yusuf bi. Ci bisu Tamxarit ci la leen Yusuf waxee ne leen: "Dem leen ci sama baay, sama chemise bi ngeen jëloon ngeen làq ko, ngeen muur ko ci bëtam yi, bu muuree, bu nga dindee chemise bi rek mu gis." Alayhi salaam. Loolu itam ci bisu Tamxarit la woon. Seydina Yunus merkat bi dafa naqari woon deret, parce que dafa woo mbokk yi, mbokk yi bañ, faale wuñ ko, mu gedd dëkk bi, ne day di gedd dëkk bi. Yow di sa yoon, dañ laa woote loo doo woote rek. Waaye mu woote, mbokk yi bañ koo faale, kenn wuy siwu ko. Mu medd moom, mu gedd dëkk, mu ne leen léegi damay génn, damay génn seen dëkk bi. Mu gedd, takk ay bagage am, gedd dem. Dem ba ca tefesu géej ga, mu jël gaal. Ba mu demee ba ci digg géej gi nag, Yàlla gannaxal géej gi, yëngal géej gi, géej gi agité wu. Moo la ñu ne géej gi fu mu mës a defee lii rek am na ku ñu rax. Seet leen ku nekk ci biir gaal gi, daf ñoo rax. Ñu xool xool, ñu ne kee ngi nii, Yunus. Yow foo jógee? Mu ne man maa Yunus. Yow loolu fi dugal? Dama nekkoon ca dëkk ba, ma génn, maa ngi damay dem. Ñu ne ko déedéet, yow yaa tax suñu gaal gi gën naxee, géej gi gën naxee, dañ lay sànni ci géej gi. Ñu jàpp rek, ñu jàpp ci tànk bi, jàpp ci loxo, acca kaat gayaar ko rek sànni ci géej gi. Bañ koy sànni nag ba requin bi di wan benn lay doon. Dañoo sànni rek, requin bi ñëw, mu dugg ci biir. Nattu ñëwul. Moo tax wootikat bul di gaaw a mer. Woo naa, woote naa rek, kenn wuy siwu ma rek, bàyyi man lan la, lu xew, nit ñi dañ maa bañ, nit ñi nangam. Mais c'est pas forcé, la ikraha fi diin, diine du forcé. Toogal nga négocier. Wootekat da ngay négocier, doo naqadi der itam. Lasta alayhim bi musaytirin, loolu la Yàlla waxoon yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yunus moom dafa ñëw rek ànd ak xadara bi moom. Par force da ngeen mooy wuy wala ma gedd génn dëkk bi ba leen. Gis nga li ko ci jot. Fekk Yàlla dafa am lu mu naroon ci moom. Ah, ñu requin bi wan na ko. Moo tax ñu ne mu ngi ci ñetti lëndëm. Mu ngi ci lëndëmu géej, mu ngi ci lëndëmu requin, waaye mu ngi ci itam lëndëm ak guddi. Mu ngi ci lëndëm ak guddi, parce que guddi la woon. Waaye ci biir requin boobu La nekk di zikar laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Lu ci topp? Ah, fa nabaznaahu fil araa'i. Ñu daal di ko goqi, jën bi goqi ko. Moo tax aaya boobu itam loolu lay jàngale. Keroog ba ko jën bi di goqi ci bisu tam xarit la woon. Nga jàngee ci bisu tam xarit, kon baax na ngay zikar laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Su boobaa mboolem lënt lënt, jafe-jafe, xat-xat yi nga nekkoon, da nga ci génn. Parce que moom la doon zikar ci biir jën bi, jën bi daal di ko goqi. Fa nabaznaahu fil araa'i wa huwa madmuum. Yaa ngi dégg? Waaye moom itam fastajabnaa lahu, Yàlla nangul na ko ñaanam boobu, alayhi salaam. Kooku nag ba tey bu mu la umpu, xaqatu Muhammadiya la lay jàngal. Mu tax xaqatu Muhammadiya téeraayam yépp wala jëflanteem ak Yàlla yépp ci bisu Ashura la. Ashura, Ashura mooy bisu fukkeel bi. Lan mooy fukk nag? Dellu ci ay Alquran bi, tilka asharatu kaamila, tilka asharatu kaamila. Lan mooy tilka asharatu kaamila? Man salla alayya maratan wahidatan sallallahu alayhi biha asharan. Loolu la Yàlla wax. Yonantu wax kon. Yonantu nee na ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci fukki yoon. Kan mooy yonantu? Kan mooy yonantu? Yu xaqiqatu yonantu mooy ki nga xam ne def na tajalli ci juróomi hadraatu Yàlla yi. Boo déggee hadraatu Yàlla yi, yonantoo tax. Yonantu moo jóge koo ci Yàlla jëm ci naasuut. Escale yi mu doon def nag moo ko yóbbee ba ci naasuut, muy juróomi hadraat. Juróomi hadraat yooyu nag, hadra bu nekk dafa am maqaama tanzilam. Maqaama tanzil bi mooy dëkk ba, ba nga fa àggee, yow doo dëkk ba, yow nit ki nga ak ki dëkk ci biir dëkk bi. Kon dëkk bi ak nit ki am na. Dëkk bi nag mooy xadara bi, ak ki dëkk ci biir dëkk bi mooy nit ki. Nit ki nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy indi maqaamaat tanzilaat bi. Moo tax ñu ne mu ngi nekkoon ca haahuutam sirru, ca laahuutam roxo, ca jabaruutam aqlu, ca malakuutam qalbu, ci naasuutam nafsu. Soo boolee juróomi xadara yi ak juróomi maqaama tanzilaat yi, muy ñaata? 10. Tilka ashara kaamila. Loolu mooy 10 yu mat yi. Yaa ngi dégg? Loolu mooy Ashura. Mbooleem yonent yi nag ci maqaamaat yooyu ci lañ leen Yàlla yónni, mënuñ ko génne. Moo tax seen mbir yëpp ci Ashura la amee, ci fukkeel bi, ci fukkeel bi, ci fukkeel bi. Munoo jot mukk sa càkkutéef te jeexaloo yooyu fukkeel. Foo nga dajale juróomi xadara yi, juróomi butuun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek nga mën a jot tilka ashara. Moo tax dëgg-dëgg Ashura mooy at muy jeex ngay dugaat ci beneen at. Dëgg-dëgg ismul azam munoo ko nekk te nekkoo Allah. Parce que ismul azam lañu wax, turu Yàlla bu màgg bi. Fan nga gisee tur bu àndul ak jëmmu? Mënta nekk. Kon loolu la ñuy jàngale. Waxtu woo yéegee nag ci hadara ilahiya bi, am na at moo jeexal, am na at boo génn. Ban at nga génn? At bi nga xam ne nopp nit nga yoroon, at bi nga xam ne bëtu nit nga yoroon, at bi nga xam ne bakkanu nit nga yoroon, at bi nga xam ne làmmiñu nit nga yoroon, at bi nga xam ne loxo nit nga yoroon, at bi nga xam ne tànku nit nga yoroon. Yàlla daal di remplacer yooyu nag. Moo tax mu ne jaam bi du deñ di def nawaafilal xayri, di sàkku jege ma bu ma nekk nopp yi, nekk bët yi, nekk tànk yi, nekk loxo yi, nekk bakkan bi, nekk làmmiñam. Mu ne su ma nekk yooyu yëpp dama koy bëgg, su ma ko bëggee dama koy doon. Léegi yow Yàlla su la doonee, yow ana nit gi nga nekkoon? Nit ki ana mu? Nit kooku dee na. Léegi lan moo fa taxaw? Ilaahiyatu xadra bu bees boobu baa ngoog, at mu bees maa ngoog, dugg nga ci beneen at bu bees. Foofu nag ci la mboolem yonent yi yéeg. Moo tax mboolem maqaama yonent yi ñu ne la ci Ashura la amee, ci Ashura la amee, ci Ashura la amee. Wax na dëgg. Parce que yéeg biñ yéeg ci tajalli ci xaqatu Muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam moo leen permettre loolu. Noonu la demee ba ci Moussa alayhi salaam. Bi mu xaree géej, mu am victoire ci Firawna. Firawna lab ci géej gi. Moom Moussa mu génn. Firawna pourtant ba muy lab ci géej gi, ba mu demee bay lab, lu mu wax? Nangu naa Yàllaay Moussa bi dëgg la. Moo tax géej gi lakk ko, lekk ko. Moo tax itam Firawna yaram bi yàquwut. Nangul naa Yàllaay Moussa bi. Loolu la wax ci biir géej. Ñu ne ko c'est trop tard.
Nguur gi moom daanu na. Sirru nu boobi nag Moussa yóbbu na ko. Léegi nag moom mu dee, Moussa yóbbu sirru nu boobi. Bis boobu itam tam xarit la, mooy bis bi yonentu ñëwee ci Madinatu Munawwara, gaa yi teeru ko, mu fekkee yahudi di woor, mu ne leen lu xew? Ñu ne ah, bis bii mooy bis bi nga xam ne ci la Moussa amoon victoire ci Firawna. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne victoire Moussa féete ko man la gën a yey, damay woor bis bii. Ci la wooree bis boobu. Yaa ngi dégg wax ji? Yonentu nag tëggut ci, feccut ci, defut ci itam cere yu bari, déedéet, solu ci itam, maanaam ëlbatiwut ci mbub mum solo itam, déedéet. Moom daf ci woor rek ba jant bi so mu naan. Wax nañ ne képp ku woor bëccëgu tamxarit, lépp loo defoon sa bàkkaar ci bàkkaar ci sa commencé dund ba bis ba dañ koy effacé. Yaa ngi dégg wax ji? Sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo indi cere yi nag ak yooyu? Kooku ca Noohin la woon. Noohin la woon. Noohin, gaal gi ba mu deqee, Yàlla taw asmaan bi, rey nit ñépp ba mu des gaalu Noohin bi, moom moo dese jiw bi. Fekk kenn ku nekk ci ñoom li nga amoon ci dugub, ci bele, ci mboq, ci yeneen ak yeneen ak yeneen, mu ngi ci biir gaal gi. Bañ demee ba gaal gi teer ca juuda nag, léegi ñu ne léegi nañ def feet. Comme mucc nañ ci ndox maa u tuufaan, léegi nañ def feet. Kenn ku nekk la nga denc ci dugub na nga ko indi. Ñu dajale dugub boobu noonu, bisu tam xarit la, Ashura la woon. Dugub boobu lañ soq, ñu def ko ay ñam, ñu togg ko, ñu kontaan, ñu sosaat àddina bi. Moo tax Noohin ñu naan ko Adama Thani. Yaa ngi dégg wax ji? Kon cere yi ñuy def ñu ngi ko doon ne ci Noohin, waaye yonentu moom dafa woor bu wooroon. Bu fekkoon ne sunnaa yonentu la ñuy topp, dañ ko war a woor rek mu jeex. Waaw, sénégalais nag lépp lu mu dugg mbir mi ëpp. Waaw, lépp lu mu dugg mbir mi ëpp. Ñun féete bisu tam xarit ñuy tëgg ka fecc di kontaan warut ñu. Xam nga lu tax warut ñu? Parce que ci lañ reyee Xuseyn ca Karbala. Ci lañ reyee Xuseyn. Ci lañ ko wooyee ca Iraq. Mu ngi nekkoon ca Madina. Jullit ñi itam ñoo ko woolu. Fekk ndekk yoo ay naafeq lañ. Mu tàggu magam, magam ne ko bul dem. Mu tàggu itam beneen magam, yaakaar naa Abdullah ibn Abbas la. Kooku ne ko bul dem, boo demee dañ lay rey. Mu ne ko damay dem parce que joxe naa sama feu vert ne damay dem. Gis nga gor, Hussein wone na ko. Xam na ne fii mu jëm dañ koy rey, waaye kàddoom bi mu joxe tax na mu ne damay dem parce que joxe naa sama kàddu ba noppi. Mu dem. Ba mu demee noonu la ko naafeq yi songee, ñu rey ko, dagg bopp bi. Bi ñu daggee bopp bi, ñu wékk ko di jubilé ak moom, daw moom, daw nañ ak moom ba Syrie, Syrie actuelle, fa bombardement yi di amee ca Bachar al Assad. Foofu lañ suul boppu Hussein, yaram bi ñu suul ko ca Karbala ca Iraq. Xoolal lu gën a metti lii, nga xam ne yonentu danaan wax ne Hussein minni wa ana minhu, Hussein ci man la jóge ko, man ci moom laa jógee. Lu kowe, lu rëy. Ndax kon war na jullit ci bisu Tamxarit mu ne day feete? Warta feete doomu yonantu. Doomu yonantu jullit warta kontaan ci jour bi mu génne àddina. Ci lañ reyee Seydina Hussein alayhi salaam. Mu bàyyi doom yu ndaw. Am na ñu wax ne bàyyiwul doom, ah kay bàyyi na doom. Am na doom bu mu yóbbaale nag, dañ koo rendi. Doom boo xam ne mu ngi amoon 6 mois, xaw ma ay 9 mois ci dund, dafa juddu nekk liir. Waaye ñoom ñëpp avant ñuy rey doomam yi, dañ koo teg moom Ousseynou, ñu yeew ko ci chaise, teg doomam yi ñu wër ko di ko seetaan, ñu jàpp di ko rendi. Noonu lañ reyee Ousseynou ci kanamu doomam yi, ñu ëlbati ko rey doom yi itam.
Ba mu des ki nga xamante ne bàyyi woon na ko ci ginnaaw, doomam. Ñi lañ ko reyee. Moo tax njabootu yonentu yëpp dañ leen rey. Yonentu bàyyi doom, Fatima la bàyyi. Fatima, Hasan ak Huseynu la bàyyi. Hasan ak Huseynu, keroog bi nga xamee ne Seydina Ali rey nañ ko, te Maljam moo ko jamoon le 19 ci weeru koor, le 20, le 21 mu génn àdduna moom Imam Ali. Lu waraloon loolu? Parce que Seydina Ousmane bañ ko reyee ci xilaafaam. Seydina Ousmane ak yonantu ñoo bokk benn maam. Abdou Shams la ak Abdul Manaf. Abdul Manaf moo jur Hachim. Hachim, Abdul Muttalib. Abdou Shams moo jur Harb. Harb jur Umayya. Umayya jur Abu Sufyan. Abu Sufyan jur Muawiya. Muawiya jur Yazid. Yazid moom moo rey njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñoo bokk benn maam. Abdou Shams ak Abdul Manaf ay seex lañ woon, ay seex lañ woon. Bi seen papa génne àddina, ci lañ xeex ngir xëccoo xilaafa ba Abdou Manaf rey Abdou Shams. Loolu nag rankin boobu Banu Abdou Shams am, rankin boobu noonu ci Banu Abdul Manaf. Abdul Manaf, Banu Abdul Manaf foofu la yonentu génnee sallallahu alayhi wa sallam. Banu Abdou Shams nag foofu la Banu Umayya génnee. Seydina Ousmane ci Banu Umayya ci la bokkoon. Te pourtant xalifa yonent bi doon sallallahu alayhi wa sallam. Waaye keroog bi ñu reyee Seydina Ousmane, pourtant ñu ko rey jullit lañ. Pourtant bokkoon na ci sax doomu Ababakrin. Doomu Ababakrin moo ko njëkk a poñe, ñett ko. Muhammad bun Abi Bakrin padd ko, téye sikkiñam bi. Mu ne ko: "Téye nga sikkiñ bu sa baay fonkoon." Ñu dem wax ko Seydina Ali, Seydina Ali daw ñëw, ñu daw génn kër Seydina Ousmane. Seydina Ali dellu këram, jël ñaari doomam yi teg leen ci buntu kër gi. Gaa yi jaar ci ginnaaw, fekk fa Seydina Ousmane, rendi ko. Muawiya taxaw ne Imam Ali: "Yow yaa rey Ousmane ngir bëgg a toog ci xilaafa bi. Deretu Ousmane yow laa koy laaj." Conflit bi commencé waat. Parce que le fait que yonentu moo génne ci Banu Abdul Manaf, loolu metti na Banu Abdu Shamsin, Banu Umayya. Moo tax fiiraange baaxul. Fiiraange dafay topp deret. Fiiraange dafay topp deret. Gis nga Seydina Ibrahim, du gis nga ko? Pourtant moom moo meññi juif yi, moo meññi nasaraan yi, moo meññi arab yi. Parce que Ismaïl, ci moom la arab yi génnee. Isxaaqa, ci moom la juif yi ak nasaraan yi génnee. Xoolal juif yi niñ mel ak arab yi, duñ laalee. Lu tax? Parce que seen yaay yi ñoo doon fiirante ci wujje ci kanamu yonentab Yàlla. Sarata moo jur Isxaaqa, Haajara moo jur Ismaïl. Sarata moom lañ mayoon Haajara, Haajara jaamam la woon. Mu ne Ibrahim: "Sëy naa ak yow lu yàgg, aw ma doom. Dama laa bëgg may sama jaam bii nga sëy ak moom, mun na am Yàlla may la ci bant." Moom itam njëlbeen def na lu baax, def na lu rafet. Waaye jigéen souvent fiiraange daf leen di yóbbee ñu jëf-jëf yoo xam ne du baax. Bi Haajara amee doom rek, moom itam biir bi fiir. Yàlla def mu ëmb, mu am doom Isxaaqa. Mu commencé nag di fiiree Haajara ci biir kër gi nag, foo mu génn, du ma bokk ak moom kër, du ma bokk ak moom kër. Ibrahima ñëw ne Haajara: "Léegi foog nga génn." "Lu tax may génn? Ndax sa borom moo la ko digal?" Mu ne: "Waaw, sama borom moo ma ko digal." Te pourtant soxnaam moo ko wax ne ko: "Génneel kii ci kër gi, mënuñu bokk kër gi." Ñu génne Haajara yóbbu ko ci àllu Màkka ba. Pourtant contesté wul. Comme rek moom Yàlla moo digal jëkkëram ne nañ ko indi fii, mu muñ ànd ak doomam. Tey munoo aj te dawoo diggante Safa ak Marwa, te jigéen a ko doon daw. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Fa man hajjal bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Te loolu pourtant loolu ci jigéen la wàcc.
Waaye ban jigéen? Jigéen bu nangu woon dëgg-dëgg ndigalu jëkkëram. Moom yoonam nekku ci. Su fekk xam na ne wujjam moo tax ñu génne ko kër gi. Waaye comme nee nañ ko Yàlla rek moom moo wàccee ndigal pour ñu kii rek, moom nangu na. Mu dem ci àllu Makka bi, lum lëndëm lëndëm, lum xat xat xat, lum metti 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 metti, toog na fa ak doomam. Lan lañ ko, lu mu ko may? Mu jur ki gën ci mbindeef yi. Haajara moom meññ ki gën ci mbindeef yi te mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que yonent bi Ismaila mooy maamam. Isxaaqa nag yonentu la, comme ni Ismaila nekk yonentu. Moom itam jur na ay yonentu. Ñoom Moussa, ñoom Isa, ñoom ñëpp ci moom lañ génnee moom itam. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën. Xoolal tey ba léegi, loolu moo indi conflit Israël ak Palestine. Juif yi duñ jubbu mukk ak arab yi. Depuis ca Haajara la ak Saara. Moo tax ñu war ci bàyyi xel. Loolu nag moo indi conflit Banu Umayya ak Banu Qurayshin. Banu Qurayshin ci la yonent bi génnee, Banu Umayya mooy ñeneen ñi. Wax naa leen ne Abu Sufyan ci Banu Umayya la bokkoon. Abu Sufyan lan moo tax mu dugg ci islam? Mooy keroog fatu Makkata. Yonent ba muy ñëw pour ubbi Makka, dafa ànd ak mbooloo mu bare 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 bare, lu ëpp 12 kuréel. Kuréel boo dem rek lu ëpp 1000 nit a ngi ci. Mu gis ñu taal safara nag wër Màkka. Mu ne céet gi moom, céet gi am na doole. Xam nga arab yi ñoom seen jamono bu ñu doon céetal dañuy taal safara ba mu tàkk jëppët. Ñuy tëgg di wër safara si. Lu xew? Ñu ne diw ak diw la ñuy céetale. Ba mu gisee safara yi mu ne céet yi moom am na doole di. Mu ñëw ba dajeek Hamza. Ne ko sama mbokk mi ci Yàlla, lu xew? Céet yi am na doole de. Mu ne ko toskare ñeel na la. Lii di xareb Yàlla bi nga naan céet. Mu ne ko lii yëpp Muhammad la topp. Mu ne ko waaw, lii yëpp Muhammad la topp de. Mu ne ko léegi ni ñuy def? Mu ne ko ah, dugg ci islam rek wala ngeen génn Makka wala ñu rey leen. Mu ne nu may def ba gis ko? Mu ne ko mën naa la yóbbu ba ci moom. Mu ne duñ ma rey. Déedéet, duñ la rey, duñ la def dara. Mu ne ko yóbbu ma ci Muhammad. Mu yóbbu ko ci Muhammad. Abu Sufyaan ñëw. Ci dignitaire Makka yi la bokkoon. Am doole, am folie de grandeur. Bi mu ñëwee ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tuub dugg ci islam. Mais ba mu tuubee, au fond joxul xol bi. Yonent toog na ci minbaram di xutba. Moom muy xalaat mu ne man Muhammad mi fu mu jaar ba mën a nekk ba dugal ma ci yëfam yii, jaaxal na ma. Yonentu wàcc, jël dokkam bi teg ko ci mbaggam ne ko Abu Sufyaan, ci Yàlla laa la nootee. Gis nga ba léegi fiiraangeeg ay doomu ndey ak xaw ma doomu baay la ñuy wax mu ngi seen biir. Banu Umayya ak Banu Quraysh. Te pourtant kooku njabootam ñoo rey njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi dégg? Muawiya moo wutu Abu Sufyaan. Ginnaaw bi nga xamee ne Seydina Ali rey nañ ko. Te bañ ko rey ci ndigalu Muawiya la amee. Muawiya moo digle nañ ko rey. Muawiya ba muy génn ci nguur gi, doomam la fa teg, Yazid. Jullit ñi ne ko yow nag li ngay def lii mooy mulku harqaliya. Mooy su ma fi jógee ko sama doom mooy donn, kooku bu jógee doom moo koy donn, loolu mooy nguur harqaliya. Perse yi ñoo ko daan def. Ñun duñ ko nangu, loolu du islam. Yaay doomu Muhammad. Yow yaay doomu Fatima. Yow yaay doomu Ali jàmbaar bi. Nguur gii ci islam yaa koy jiite. Kenn du ko jiite keneen ku dul yow. Rakk ji mooy kañ yoonu mag ji. Ñu bari dañu yaakaar ay seex lañ, duñu ay seex de. Xasan moo mag. Xasan la ak Xuseynu ak Muhsin. Ñett ñii la imaam Ali amoon ci ak Fatima ci ay góor. Nga xam ne baay dëgg la. Baay dëgg la. Lu tax ma ne baay dëgg la? Seydi Alioune Cissé bi ko baay boole ak Sayda Fatima Zahra, ñetti doomu góor la am. Mooy imaam Hassan, imaam Cheikh, Cheikh Mahi. Te pourtant noonu la amee woon ci jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam. Fatima amoon na doom bu ñuy wax Zeynab bu jigéen. Pourtant même chose répété waat na. Fatima bu Seydi Alioune Cissé am na doom bu ñuy wax Zeynab. Est-ce que du doomam lañ jàpp, la Boko Haram jàpp sax fële, su ma juumul?
Loolu est-ce que nit mën na ko programmer? Déedéet, du maanaam du est-ce que mën ngaa programmer Yàlla jox ma ña doom nangam? Mënta nekk. Lu tax nuroo boobu? Loolu du nuroo hasard. Kon li Baay wax ne wa ayni yow mu aynu Muhammadin dëgg la. Gis nga Xasan mu yonantu, surtout yonantu, dañ ko posone, te biñ koy posone ci soxnaam lañ jaar. Posone ko, jékki-jékki rek commencé di wàccu ba ni mu génne àddina. Ba xam nga Cheikh Hassan Cissé noonu la génne àddina. Ba jékki-jékki rek jóge jumaa ji ginnaaw bam jullee gee, ñibbi këram, commencé waccu ba loof, ñu ne tension bi la. Noonu la seddee. Avant ñu koy génnee néegam sax sedd na. Moo tax boo xoolee tajalli bi dafa nuroo ba ëpp, dafa nuroo ba ëpp. Ousseynou moomu noonu lañ ko reyee, deret yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam. Ñu yonent bëggoon lañ, parce que surtout yonent bi la woon. Ñaar lañ woon ñu yaboon yonent bi, ñoo xam ne dañ doon toog ci biiru yonent bi di dawal naan seen gëlëm yi ñu ngi dawal seen gëlëm. Yonent bi naan yaa ni'mal jamal, ay ndaw seen gëlëm gu rafet, ndaw seen gëlëm gu baax. Noonu lañ meloon ak yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mu leen doon tunqoomu di julli sax di leen tunqoomu naan ñii ñooy xale waxambaane waa aljana yi, ñii ñooy waxambaane waa aljana yi. Moo tax tamxarit du feetu jullit bu jullit war a kontaan, parce que ci lañ rey imam Hussein. Yonentu woo rek la ci doon def. Waaw, suñ delloo nag ci diine Nuuhin, comme gëm nañ Nuuhin, kii bi nag cere jeex feet beeg yooyu mën nañ ko kii. Lu tax? Parce que dañuy fàttaliku gaal ak juut, gaal gi bañ teeree ca juuda, Yàlla sosaat àddina bi ñu tuddee Nuuhin aadama taani, parce que kon foofu la at mu bees ñëwaat. At male mooy àddina bu màggatoon bi, Yàlla tukkil na ko, wàcc na ci ñoom taw ba ñoom ñëpp dee nañ. Léegi nag mu beesalaat àddina bi ci Nuuhin alayhi salaam. Léegi nag ñoom itam ñu feete su cosaan ak àddina bi, parce que àddina bi dekkiwaat na ci ñoom. Yaa ngi dégg wax ji? Lii mooy tamxarit. Li ci xew bari na, li ci xew bari na, waaye ñeel jullit ñi metti na. Waaw, du feetu jullit bu jullit di feetu, déedéet, déedéet. Xanaa ñu fàttaliku yonent sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Madinatu Munawwara, loolu rek lañ ci mën a fàttaliku. Te ba mu fa ñëwee itam woor rek la fa def. Waaw, chia ni chia ñoom niñ koy feetee mooy di toroxal seen bopp comme niñ doon dóoree kii Hussein alayhi salaam, niñ ko doon dóoree di ko caw ay jaasi. Noonu la ñu feete ñoom, di jël seen bopp di caw seen bopp. Mais mun na loolu, mun na ñàkk, mën na ñàkk. Yoon sallallahu alayhi wa sallam da daan wax ne kii da daan joxoñ Hussein ne kii bis bu ko nit jooyloo mën nga jooyloo, kii bis bu ko nit jooylooyee mën nga jooyloo. Te pourtant ñi ko jooyloo, ñi ko rey, wax na ni ñoom jullit lañ. Ndax tey jar na ñuy jooy, ñuy rey ñun? Déedéet, waru ñuy ree, parce que bisu tey lañ jooyle woon imam Hussein alayhi salaam. Yal na Yàlla taas ñu ci seen barke. Yàlla nañ ko yàgg a fekkee itam, di ko dund, waaye di ko dundal itam. Lépp loo xam ne Yàlla mu ngi ko ci séddale ci ay maqaamaat, Yàlla bu mu ñu umpu, waaye mboolem li ci Yàlla di wàccee ci balaa, Yàlla nañu umpu ñun ak suñu njaboot ci barkeen ci Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen baal ma ci guddal bi.
Kaashiful Ilbaas an faydati xatmi Abil Abbas à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde.
With you. اللهم صل على.